Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, cant bi yelloo ak màggaayam, di julli di sëlmal ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu daal di wàcce ay xéewal ci kawam, moom ak ay saxaabam ak njabootam ak bépp jullit ba keroog yowmal qiyaam di taxaw. Gannaaw loolu, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla subhanahu wa taala ak topp yoon ba nga xamante ne mooy tax ñu mën a am ngërmande Yàlla subhanahu wa taala. Ñu xam ne wax ji gën a dëggu ci wax yi mooy wax Yàlla subhanahu wa taala, muy alquranu karim. Waaye njub bi gën ci njub yi, wala doxalin bi gën a rafet ci doxalin yi, wala yoon bi gën a rafet ci yoon yi, wala idéologie bi gën a baax ci idéologie yi, mooy ba nga xamante ne moom la yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam daal di indi, muy yoonam. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu xam ne nit ki seede bi muy seede ne Muhammad Yàllaa ko yónni, muy shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, loolu mënta ñàkk ngir nit ki mën a am ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo tax nit ki ngëm Yàlla mënta wér bu dul la dafa seede ne Muhammad Yàllaa ko yónni. Moo tax booy dugg ci islam, li nga njëkk a wax mooy ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Loolu moom balaa ngay nekk julit da nga koy wax, da nga koy seede. Loolu moo tax nit ki texeem ëllëg yawmal qiyaam, mu am ngërmande Yàlla, dugg aljanna, mu ci safara, loolu dafay dépendre ci témoignage boobu noonu. Loolu moo tax doomu aadama yi bu ñu faatoo, comme ni ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nettalee, Yàlla daf leen di natt, daf leen di éprouver ci ñetti question yoo xam ne dinañ ko laaj. Nit bu faatoo rek, ay mbokkam bu ñu wanee ginnaaw rek, yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ñaari malaaka dañ koy dikkal. Bu ñu ko dikkalee, ñu daat koy dekkal, daat koy toogloo mu toog. Bu toogee nag, ñu tàmbali ko laaj ñetti question. Question yi ñu tuddee al usulu salaasa, muy les éléments fondamentaux, mais les bases fondamentales. Trois questions yooyu nga xam ne texe nit ki ci la aju. Te ñetti question yi da cee bokk: man nabiyuk? Dañ lay wan jëmm yonent sallallahu alayhi wasallam wala melokaanam, ne la yow bi nga nekkee ci àdduna, ana lan nga doon wax ci waa ji, noo meloon ak moom ci li mu indi woon? Léegi nag bu fekkee ne koo xamante ne yow loolu yaa ngi ko doon dëggal mu shahada boobu, su boobaa da ngay seere ne kii Yàllaa ko yónni. Mais bu fekkee loolu dëggaloo ko woon nag, yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne naan haa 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 laa adri, li ngeen wax xaw ma, xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma ko, doo mën a tontu. Lan moo tax? Mooy bi nga nekkee ci àdduna, yow dundoo woon ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, shahada boobu muy témoignage boobu dundoo ko woon. Loolu moo tax nit ki war a yittewoo témoignage boobu. Témoignage boobu nag dafa am ay mbir yu muy waral. Nekkul da nga koy wax ci làmmeñ mu jeex, mais dafa am ay mbir yu mu war a waral gannaaw bi nga ko waxee. Mbir yooyu bokk na ci nit ki gëm ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam message am mu ngi bàyyeekoo ci Yàlla subhanahu wa taala. Nga gëm loolu. Ba pare nga gëm ne message am lu universel la, Yàlla daf ko yónni ci mbooleem doomu aadama yi, limité wul ci temps, waaye limité wul ci espace, waaye ci mbooleem xeet yi ak mbooleem bërëb ci la ko Yàlla daal di yónni. Te loolu Yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy wax ci Alquran bi muy wax: tabaraka alladi nazala alfurqan ala abdihi li yakuna lil alamina nazira. Mu ne barke ñeel na ka nga xamante ne moo wàcce dëgg muy Alquran ci jaamam bi muy Muhammad, ngir Muhammad ñëw nekk waaraatekat, nekk xuppaate ci mbooleem univers, mbooleem doomu aadama yi. Ñaareel mbir bi wane ne nit ki bu waxee shahadatu an ashhadu anna Muhammad Rasulullah, li muy waral ci moom mooy mu gëm ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu indi mu bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy dëgg, loolu amul erreur, amul njuumte. Da nga war a gëm loolu. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne: wa ma yantiqu anil hawa, yonent bi du wax ci ay passion am, ci ay bànneexu bakkanam. In huwa illa wahyun yuha, lépp lu mu wax Yàlla moo ko wax loo, lépp lu mu wax ci Yàlla la ko jëlee, Yàlla moo ko daal di wax loo. Kon da ngay gëm ne lu mu wax loolu dëgg la, moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo xam li weesu ak liy ñëw, lépp da nga ko ciy dëggal. Lii xew biir bàmmeel, lii xew ëllëg yow ma bu taxawee ci kanam borom subhanahu wa taala, aljanna, safara, lépp nga dëggal ko, ndax mu ngi ko jëlee ci borom subhanahu wa taala. Léegi nag yeneen mbir ya nga xamante ne ajuwul ci waxyu bi, loo xamante ni mu doon dundee, loolu moom nga gëm ne moom nit la comme mbooleem doomu aadama yi. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne man ñaari nit dañuy am problème ñëw ci man, ma war leen àtte. Kenn ki gën a éloquent, gën a mën a expliquer ay argument am, ba ma jox ko dëgg, fekk moom moo am tort. Mu ne kooku bu jëlee dëgg boobu ci kaw mbokk jullitam, na jàpp ne li ma ko jox loolu safara la, loolu safara la. Kon moom nit kese la ci anam boobu noonu. Beneen mbir mooy nit ki gëm ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla subhanahu daf ko yónni ngir mu nekk yërmande, yërmande ngir mbooleem doomu aadama yi, ngir mbooleem humanité bi. Comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dañ laa yónni ngir nga ñëw nekk yërmande ñeel mbooleem doomu aadama yi, mbooleem nit ñi. Loolu nag, loolu Yàlla subhanahu wa taala wax, loolu moom mooy dëgg. Ndax képp ku settantal, nga seetlu xool bu baax, da ngay gis ne Yonent saa sallam lépp lu mu indi yërmande la. Ndax Yonent saa sallam moo ñëw jëlee ñu ci jaamu suñu moroomu jaamu, yóbbu ñu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga, moo ñëw fekkoon aduna bi jaxasoo, ñi di jaamu ay jant, ñi di jaamu ay weer, ñi di jaamu ay nit, ñi di jaamu ay xeer. Mu jëlee leen ci jaamu seen moroomu jaam, yóbbu leen ci jaamu boroom jaam yi, muy Yàlla subhanahu wa taala. Yeneen soo sallam moo ñëw fekk li ñuy tuddee injustice, muy tooñ, fees dell ci kaw suuf, mu daal ko fiy jëlee indi fi mandute, moom yeneen soo sallam. Waaye yeneen soo sallam moo ñëw fekk doomu aadama yi amoon xalaat bu gàtt, xalaat bu limité, seen xalaat ñu ngi ko yemale rek ci àdduna. Naka laay fexe ba am lu ma lekk, am lu ma naan, am fu ma dëkk. Seen xalaatin, objectif yëpp foofu la yem. Xam na objectif bu gàtt la. Yeneen soo sallam ñëw xamal ne nit ki sa objectif yamul fii, ndax àdduna bi dafa éphémère, dafa gàtt, mais gannaaw àdduna bi am na leen lu ñëw sa gannaaw, te loolu mooy xayrun wa abqa, moo gën te moo sax. Léegi su ko waxee doomu aadama bi xam ne moom ndeke ñëw si kaw àdduna comme bàyyi may, muy comme animaux yi, ndax animaux yi seen mission mooy lan? Dañuy lekk, dañuy naan, dañuy sëy, dañuy tëdd, loolu mooy seen mission. Mais yow Yàlla yow loolu taxu la fee indi, loolu ci la bokk, mais am na leen lu gën a rëy di tax Yàlla bind la. Su ko defee yow ngay liggéeyal sa àdduna, di liggéeyal sa àllaaxira. Loolu yeneen soo sallam moo ñu ko leeral. Beneen mbir ñi ki gëm tamit ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy le dernier des prophètes, bi maanaam gannaawam amul yeneen buy ñëw. Moo tax képp ku ñëw ci gannaaw yeneen soo sallam di woote woon nubuwa, muy prophétie ne moom yeneentu la, loolu jullit bi war sax di sikki sàkka, daf ko war a weddi, weddi bu leer naññi, xam ne kii li muy wax nekkul dëgg. Te loolu yeneen soo sallam waxoon nañu ko ne mujjub jamono am na ay ñu bëri ñuy génn di woote waa yeneen, mais ñooñu bu ñu ñëwee dañ leen war a weddi wala ñu leen gëm. Waxuma weddi rek, mais dañoo war a taxaw sax di leen dénoncer, xam ne ñi ay yoon bi ñuy woote bu leen ci topp safara lañ la jëmale. Beneen mbir bi tamit moo tax Yàlla subhanahu wa taala daal di wax ci alquran ne Muhammad nekkul bàyyu kenn ci yéen, mais yenentu Yàlla la, waaye moom mooy ki mujj ci yenentu yi. Ci benn xadis yeneen soo sallam mu ne Yàlla jox na ma juróomi mbir yoo xamante ne joxu ko woon yeneen yi ma jiitu. Bi jiitu mooy Yàlla du ko jox lu ñu tuddee jamiul kalim, mooy lu bëri daf koy mën a wax ci benn baat. Exemple, lu ñu di wax ay benn baat, moom daf koy résumé wax ko ci benn baat. Loolu Yàlla mayoon na ko moom yeneen soo sallam. Beneen mbir li ñuy tuddee butin, mooy bu ñu xeexee ba pare li ñu màng ci alal, loolu dagan na ci xeetam ñu daal koy jëfandikoo. Beneen mu ne Yàlla defal na ma samay noon, su fekkee dama leen déclarer guerre, dañuy toog un mois à l'avant di tiit, di ma ragal. Loolu Yàlla defal na ma ko. Beneen bi, Yàlla defal na ma suuf si yépp, suuf si yépp mu nekk jàkka, ba pare mu nekk tamit lu ñu mën a laaboo. Mooy nit ki fépp la nekk si kaw suuf rek na nga koy jàppee jàkka, bi maanaam dagan na nga jullee fa. Loolu Yàlla defal na ma ko. Mu ne Yàlla defal na ma tamit ne man Yàlla dafa maa yónni ci mbooleem doomu aadama yi, ci mbooleem nit ñi, Yàlla dafa maa yónni ci ñoom. Beneen bi tam Yàlla def na ma ma nekk ki mujj ci yeneen yi. Xadis boobu mu ngi ci Muslim moo ko solo ak Tirmizi. Beneen point bi mooy nit ki dafa war a gëm tamit na yeneen soo sallam moom Yàlla daf ko yónni ngir mu ñëw matal diine. Gis na kon diine ji mat na gannaaw bi yeneen soo sallam jógee, amul leen luñ ci yokk, amul leen luñ ci wàññi. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala al yawma akmaltu lakum diinakum, mu ne bis bi matal naa diine, seen diine, ma mottali samay xéewal ci yéen, ma gërëmal leen islaam ngir mu nekk seen diine. Loolu muy sootu Maïda verset 3. Loolu moo tax nit ki bu xool, bu settantal lislaam, dafay gis ne lislaam diine ju mat la, diine ba nga xamante ne bépp aspect ci dund bi rek daf koy traité. Loolu moo tax kenn ci ñuy tuddee ay penseur, muy ay xalaatkat boo xam ne nekkul woon sax jullit, mais li ñu tuddee mooy anglais boobu ñu tuddee Quillim, nga xam nekkul jullit, mais boo delloo ci livre am boobu muy tuddee La croyance islamique, page 119 120, muy expliquer mu ne boo seetantee alquran da ngay gis ne alquran yamul lépp ci wàllu jëflante bi, maanaam affaire morale wala religion, ni ngay jullee, ni ngay woore, bi maanaam l'islam yamul lépp si jàkka ji. Mu ne waaye l'islam nga seetaan alquran dafa nekk lu global, dafay wax ci wàllu jëflante, wàllu nekkin, wàllu commerce, islam da koy traité.
Wàllu militaire, l'islam da koy traité. Wàllu sax affaire juridique bi jëm si wàllu droit, islam da ciy wax. Wàllu criminel, criminalité, ku rey lan mooy àtteem ci l'islam, wàllu pénal tamit, yooyu yëpp mu ne islam da koy traité. Mu ne loolu moo tax islam dafa nekk diine bu matale, diine boo xam ne question bu doomu aadama di soxla ci kaw suuf daal na koy traité. Soit nit ki moo koy xam wala mu réere ko, mais l'islam lu global la, lépp la, lépp ci lépp la àddu, ci lépp la leeral. Mu ne dafay leeral nit ki dundam ci àdduna, di wax sax si nit ki ni mu war a góorgóorloo ba sàmm ba kanam, wax ci wér gu yaramam. Gis nga, wax ña nga xamante ñoom ñooy gouverner lan mooy seen devoir ak lan mooy seen droit, ñi ñu gouverner tamit muy citoyens yi lan mooy seen devoir, lan mooy seen droit, di wax ci wàllu li ñu tuddee intérêt personnel ak intérêt général, li ñëpp bokk naka lañ koy sàmmee. Gis nga, di wax ci mbaax, di wax ci ay bàkkaar, ay ñaawteef, di wax ci dundu àdduna, di wax ci dundu àllaaxira. Kon aspect yépp la l'islam traité, bàyyiwul dara. Te ki wax di nekkul sa julit, mais comme que boroom xam-xam la, bi mu seetantalee alquran loolu nga ciy fekk. Sixième point mooy nit ki dafa war a gëm tamit ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam mission bi ko Yàlla joxoon matal na ko, balaa mu fiy jógee matal na mission am. Kon amul leen loo xamante ne mbaax la, leen loo xamante ne luy tax ñu am ngërmande Yàlla, leen loo xam ne lu tax ñu dugg aljanna, lu dul Yonent balaa mu fi jógee xamal nañu ko, jàngal nañu ko. Waaye da amul leen luy tax ñu am meru Yàlla subhanahu wa taala, dugg safara, Yàlla mere ñu, lu dul Yonent sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ko ngir ñu mën kaa moytu. Kon Yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyiwul dara. Loolu moo tax si xajatul widaa, muy aju tàggatoo ba, muy aj bi Yonent sallallahu alayhi wasallam mujjee aj, dafa jàkkaarloog saxaaba yi mu leen hal ballagtu, est-ce que mission bi ma Yàlla joxoon lii naa ko, matal naa ko, mission, sama mission. Saxaaba yi ne xad ballagt, dëgg dëgg matal nga. Mu ne allahumma ashhad, yow Yàlla seedeel. Kon Yonent sallallahu alayhi wasallam lépp loo xamante ne dafay tax ñu am ngërmande Yàlla lépp xamal nañu ko, jàngal nañu ko, amul lenn lu mu bàyyi. Moo tax kenn ci yahud yi dafa mos a wax Salman, kenn ci saxaaba yi, mu ne ko yéen seen yeneen amul dara lu mu bàyyi, jàngal na leen sax ba bu ngeen dem toilette ni ngeen demee toilette, loolu seen yeneen jàngal na leen ko. Booy dugg toilette li ngay wax, boo duggee li ngay toogee, wala jublu penk, lépp lépp ba ay détails yépp lu gën a lépp li Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale na ba nit ki xattaa buy seeg soxnaam sax teggin yi muy laaj, li mu war a wax, li lépp Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale, amul leen la nga xam ne bàyyi na ko. Beneen point bi mooy nit ki xam tamit ne Yonent sallallahu alayhi wasallam li mu indi, nit ki buy jaamu Yàlla ci moom la ko war a daal di royee. Ndax kat objet jubluwaay boobu moom moo tax Yàlla daal koy yónni ngir mu ñëw nekk suñu royukaay, suñuy pas-pas li ñu war a fas ci moom lañ ko war a jëlee, ni ñuy jaamoo Yàlla ci moom lañ ko war a jëlee, suñuy jikko tamit ci moom lañ ko war a jëlee. Loolu moo tax bépp doxalin boo xam ne dafa uuteeg doxalinu Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, loolu jullit dafa ko war a sori, dafa ko war a bàyyi. Ndax kat ëllëg yawmal qiyaam, nit bu faatoo dugg ci bàmmeelam, kenn lañ lay laaj ci yow noo meloon ci moom, ci li mu indi. Kon nit ki foog mu bàyyi xel loolu, xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam Yàlla lay àtte par rapport ak li Yonent bi indi woon, ci loolu la lay laaj, amul leneen lu mu lay laaj. Li Yonent bi indi woon noo ci meloon, bu ñu lay àtte ci loolu lañ lay àtte, ndax moom la ki Yàlla tànn daal koy yónni ci doomu aadama yi. Kon nit ki war a bàyyi xel bu baax Yonent sallallahu alayhi wasallam doxalinam, jàngaleem ak sunnaam, mu ciy góorgóorlu di ci teg ci xar tànku tubéyam daa ciy tegu, ndax kat texe ci loolu la nekk. Moo tax imaam Maalik ne as sunna safinatu Nuux, mu ne sunna mooy gaalu Yonent Yàlla Nuux bi. Beneen point bi mooy topp bi war nañu topp Yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent sallallahu dañ ko war a topp. Non, des fois boo déggee ay doomu aadama di wax musulman non pratiquant, loolu amul ci l'islam. Nekk naa jullit mais du ma pratiquer, loolu kenn xamul lu muy nduroon. Donc jullit bi dafa war a topp Yonent sallallahu alayhi wasallam ci lépp lu mu ko digal mu topp ko ci, lépp lu mu ko tere mu daal koy bàyyi. Loolu mooy di jaadu ngir shahada bi ñu wax ne Muhammad Yàllaa ko yónni, loolu mën a nekk lu mën a wér. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wa ma aataakum rasul fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonent sallallahu alayhi wasallam lépp lu leen indil jël leen, lépp lu leen tere ngeen ko bàyyi. Beneen mbir bi tamit mooy topp sunnaam, mooy bi ñuy mujjee insha Allah, mooy topp sunnaam, muy doxalinam ci ay waxam, ay pas-pasam, ay jëfam, ci lépp nga topp ko ci moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala daal di wax ci alquran, te aaya bi la ñuy tuddee, la borom xam tuddee ayatul mihna, mooy Yàlla dafay testé ñi woote woon ne bëgg neen Yàlla, Yàlla leen testé est ce que loolu nekk na lu dëggu ci ñoom wala dëggul ci ñoom. Borom bi ne qul, yow Muhammad waxal nit ñi, in kuntum tuhibbuna Allah. Gis nga in mooy condition la, bu fekkee bëgg ngeen Yàlla, mu ne fattabi'uni, na ngeen ma topp. Su boobaa bu ngeen ma toppee, yuhibbukumullah, Yàlla da man Yàlla dama leen di bëgg, wa yaghfir lakum zunubakum, ma jéggal leen seen bàkkaar. Kon gis na buñ fekkee bëgg nañ Yàlla subhanahu daal ñuy bëgg, Nañ topp yeneen saa sallam. Buñ toppee yeneen saa sallam, Yàlla daf ñuy bëgg ba pare daal ñuy jéggal suñu bàkkaar. Kon tamit kiy woote woo ne Muhammad Yàlla subhanahu wa taala moo ko yónni, Muhammadun Rasulullah mu koy wax, war na góorgóorlu ci topp yeneen boobee nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala yónni. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba annar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ijtinaba. Allahuma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim fi lalamina innaka hamidun majid. Qumu ila salah yarhamukumullah.